ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Plan bi ñu tëral moom mooy comme bi ñu tëraloon ci bi mu tëraloon rek, alxuraan rek mooy loo xam ne nit ki mënu koo am ci pexe. Moo tax dañ ne xale bi nañ ko njëkk a jàngal alxuraan ba mokkal mbaa mu jege ko ba nga xam ne xeemee moom ko dootu ko bàyyee te aggut. Ñu boole ko comme ni jàng xasida bi si ñuy dallu, boole ko jàng xam-xam. Loolu rek daal la ñuy doxee. Lu dul gaaw ak dibéer rek dañ koy jàng force, gaaw ak dibéer rek mooy coobare wu ci la ñuy jàng xasida yi nga xam ne moom lañ mokkal di ko def. Niñ baaxoo def itam ci wàllu dundin rek fi am, mooy xale yi dañuy ndékkee meew ak dute ak mburu, añ ak reer tamit comme nañ ko baaxoo ci kër yi lañ ko baaxoo, waaye du ñelwaane. Ndax programme bi ñuy dundee moo ñu yor, dañoo bëgg képp ku fi ñëw am loo warloog sa doom loo xam ne dina ko mën a fóotal, mën koo jox lekk, man ñoo mën a yor tamit ñi fiy jàngale. Boobu moom mooy système bi nga xam ne moom lañ daan jàngee xasida rek. Sëriñ bi moo ni nit mënta boole ñaar, maa jaxala la rajulu min qalbayni fii jëw fi, bëgg a boole mokkal gi ak daaj bi day jafe. Waaye bu fekkee mokkal gi am na, daaj bi itteel la rek day gën a yomb. Moo tax ñu ne kon nañ njëkk a mokkal gi door a ittewoo daaj bi. Loolu daanaka sëñ Mourtala mi nga xam ne moo ko yor, suñ kuréel boobu nga xam ne Mut Sàmba ko yor ci ñi ko jiite la moom, kon xarañe na loolu moo tax moom moo yor xale yi ci wàllu googu. Kaddu cant gi mooy santaat sëriñ bu baax mi nga xam ne lépp, ndax liy jël wax jeeg li koy tasaar ak ñi fiy jàng ak ñi fiy jàngale ak ñi yor dund beeg ñëpp, sëñ bi képp la. Amut kenn ku ñu amal njariñ ku dul sëriñ bi. Moo tax jàppaat nañ ko bu wér, delloo ko suñu bopp bu wér, te xam ne fan yañ def ci moom wottil nañu suñu àddina jëpp, te alaaxira taxul ñuy wax. Yàlla na ko yàlla yokki leer te sàmm njaboot gi ci barkeb sëñ Saliou.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم.